Barkeel bis bu tedd bi ñu jóge di al Iidul Adha, di ñaan suñu Borom moo nangul nu, waaye nangul nu jaami Yàlla yi ci def, waaye mu fekk nu fi ay déwéni déwén, waaye suñu Borom yokk suñu wërsëg ba nu mën koy taxawee joxe Seydou Wujud. Di dellu di sant Yàlla Borom bi tabaraka wa taala bi mu may bis bi ñu baaxoo ko amal at mu ne, suñu Borom dimbali nu ba ren jii ñu fas yéene ko taxawaat comme nañ ko daan defee. Kon loolu mat na lool, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu Borom ñu koy taxawee ay at at, waaye at mu ci ne rek kenn bañ a manqué, waaye saa bu koy taxaw rek Yàlla nañ ci suñu Borom defal tawfiix, waaye defal ci yokkute. Ko defee comme ñu tënkoon ci programme bi, xam naa dafay am lu ci wàññi, comme guddi na ak bis bi ni mu di demee. Dañuy wax ne jaam ak pexeem, waaye Yàlla ak dogalam, bis bi nii rek la mën a demee. Di profité di ñaanal sunu kilifa gi nga xamante ne moo fi jóge tey jii, di bàyyi Ousmane Diop, di ñaan sunu Borom defal ko aljanna firdawsi, fu mu jëm gënal ko fii mu jóge. Ko defee xam naa dañuy jublu ci conférence bi nga xamante ne Oustaz Abdoulaye Faye moo ko war a taxawee. Ko defee ñuy soññ képp koo xamante ne yaa ngi dégg rajo bi rek, soo mënee yegg si fii, ñu ngi lay sàkk, ngi sàkk ci yow nga teew, ndax li ñuy waxtaane jàpp naa ne yitteel na ñëpp, waaye yitteel na képp ku dëkk réew Maawo. Bu ko defee damay jox Oustaz Moussa Faye mu daal di tijjil Oustaz Abdoulaye Faye, mu daal di suuf ci thème bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, jiital mboolem waa daayira bi muy rabita bi am si ni ñoom ñoo organisé bis bi, di la ñaanal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu kàttanal leen, defal leen tawfeex ba lépp li nga xam si ni am ngeen yéene liggéey ko ci bis bii ak bis yi mel nii, sunu Borom subhanahu wa taala jàppandalal ko. Te di ko ñaanal mbooleem ñi teew ci baas bi, moo xam muy góor wala jigéen, mag wala ndaw. Di siyaar tam sunu kilifa muy Sëriñ Oustaz Moussa Faye, di imam, di sunu kilifa. Di siyaar tam Sëriñ Abdoulaye Faye nga xam si nii moom tamit sunu kilifa la, mu yor programme bis bi ci wàllu conférence bi. Mu nekk ndaw loo xam si ni itam ku nekk xam na pas-pasam ci lislaam ak bëgg ko ak tasaare ko. Nekk koo xam si nii mën nañ ne am njàngam li ci ëpp fii ci réew mi la ko defee, muy réew maaw gii génn ko ba suñu Borom barkeelal ko ba lim ci xam lépp mu génne ko ci réew maaw gii, yóbbu ko ci gox yu bari, mu jaar fa ci wàllu jàng ak jàngale. Xëy na loolu ñi nekk ci baas bi am na ñun xam nañ ko, ndax ku nekk xam na ne jaar na fu ñuy wax Kër Ñoxo Fall, jaar na itam fu ñuy wax Ngamu Ney, jaar na itam Kaolack, door a jóge foofu dem soowu di fa àggale ak yëngatoom. Kon ku xam li muy def la. Waxtaan yu bari itam teewe na ko, muy ay programme yoo xam si ni da koy faral di def, moo xam muy Dakar wala ci dëkk àll yi nga xam si ni moo féete réew maaw côté bii, ndax yàgg nañ cee ànd ci yu bëree bëri. Mu nekk ko xam si ni itam sunu Borom subhanahu wa taala yenkiwal na ko ci mboolem xeeti xam-xam yu bëree bëri, leeral ak kàddoom itam. Kon loolu tawfeex la Boo xam suñu Borom subhanahu wa taala moo ko defal. Ba tax tey nag, ginnaaw bu loolu lépp amee, mbooloo mu sàkk woon ci moom mu ñëw teewe ci bis bi, fas yéene ànd ak ñoom waxtaan wi. Mu nekk itam tomb bu am solo. Tomb bopp waxuma ne ñi def conférence bi rek moo ñu ko organisé, waaye mboolem jullit ñëpp mën nañ cee gis seen bopp, ndax dafa nekk loolu lislaam da ko yittewoo, soxla ko, muy jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Loolu nag nekk na loolu lu jafe la, te itam yomb na lool, waaye nag nit ñi dañoo xam bunt yi, wala sax am nañu ko xam, waaye niñ koy defee ak fañ ko njortu léeg-léeg day am ak woroo. Te nit ki lépp lu muy def te xamu ko rek mën na caa ñàkk a jëriñoo. Kon ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb boobu, mu leeralal ñu ko lan mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, ban yow bi ko def, ginnaaw boo ko defee ba pare, ana yan njariñ ñoo la ci mën a fekk ci àdduna ak ci alaxira. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala moo ko wax, moo ne: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mu ne du ngeen am njekk mukk lu dul da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ci seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Waxaat ba tey ne lépp lu ngeen ci def rek, moom Yàlla xam na ko, waaye ginnaaw bu ko xamee da leen koy fulal, delloowaat leen ko. Kon loolu muy thème boobu lañ fas yéenee ànd ak suñu mbokk Oustaz Abdoulaye Faye, mu faram fàcc ko, leeral lañu ko. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp, kàttanal ñu, te nawet bi nga nii moom lañ nekk, ñu ñaan Yàlla mu wàcce ci ndox mu barkeel, ñu fekk ko mu barkeel nawet bi ba mën koo muurloo bi jaay seen jullu yëpp. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أصحاب المعالي والعطف والسعادة، الزميلات والزملاء، بنات وأبناء الطلبة، الحضور الكريم، أحييكم بأطيب تحية وأكملها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أهنئكم بمناسبة عيد الأضحى المبارك، ونطلب الله أن يعيده علينا وعليكم عدة أعوام عديدة مع البركة واليمن بجاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وإنه لشرف عظيم أن نلتقي معكم في هذه البقعة المباركة الميمون لمعالجة موضوعا قيما ذو أهمية كبيرة، ألا وهي أهمية الإنفاق في سبيل الله. Mbokki jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi te muy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam te doy wunif yëpp nuyoo te benn nuyoo doy ko wunif, di nuyoo bi nga xam ne moo gën a matale mbooleem nuyoo yëpp te gën cee barkeel, tey nuyoo waa aljanna, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nuyoo boobu nag, ginnaaw bu ñu ko ñennalee ñenn ci biir ñenn ñu ñennoo ko, dañuy def li ñu tuddee atful xaas alal am, te mooy ñennal ñenn ci biir ñenn. Ñennal ñenn ci biir ñenn nag, buñ ci tuddee ki nga xam ne moom la Yàlla samp ci dëkk bi di imam ratib bi, dafay doy sëkk wala boog dafay mën a yóbbaale mboolem waa dëkk bi yépp ak képp kuy dégg rajo bi. Ñu gën koo xam ci Serigne Makhtar Faye, wala boog mu gën a siiwee ci imam Ndiaga Faye. Ñu ko nuyu bu baax, di nuyu mboolem aima yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci pàkk bu sell bii, waaye ci dëkk bu sell bii di dëkku lislaam muy Touba Réew Mao. Ni ki noonu la ñuy nuyoo bu baax itam ñi nga xam ne ñoo fi nekkal kilifa aada yi, ñu di leen tuddee chef de village. Mu mel ni itam buñ ci tuddee kenn rek dafay daal di yóbbaale ñu ci des. Ñu ciy tudd Seydina Omar Diouf ak sunu waajur Baye Iliman Faye, ngir ñu jottali ñu ko mboolem ñi nga xam ne itam ñoom lañ jaboote. Waaye du nuyu bu baax itam mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxee, defal leen tawfiix ñu mën a woote bis bu toll ni bile. Ñu di leen tuddee arrabitatul mustaaribin arrimawiyin, muy ndaw yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum njàngum arab ak di jàngale fii ci réew Maawo, fu ci waay mës a féete. Ñu organisé bis bi, ñoom itam ñu leen di nuyu bu baax. Tey rafetlu itam initiative bi, di wax ne Yàlla na Yàlla may nu kàttan ba lii suñu yéene ñu am ci lu koy njortu. Di nuyu bu baax itam suñu rakk bopp ji nga xam ne moom la ñu feggoon, muy imam Moussa Faye, moom itam nekk ci maydaan bi, ak jàngalekat nekk fële ca Tamba. Moom moo ñu doon ubbil. Serigne Moussa, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal bu baax, suñu Borom yokk sa xam-xam te guddal sa fan ba lii sa yéene ci lislaam nga mën koo matale. Waaye di nuyu mboolem borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo teewe jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne wuy si nañu woote Yàlla bi. Ñu fas yéene rek seq ak yéen benn mawdu boo xam ne mawdu la boo xam ne ñëw na ci jamonoom, ndax jamono soxla na ko, waaye itam société bi soxla na ko. Mu nekk lu am importance, nekk lu am solo. Kenn ku ci ne itam, incha Allah rabbi, nga fas yéene li la fi indi nga taataan ci ba soo ñibbee nga am ci lu doyee jàpp ba ni ñu fi teewaat na ni déwén. Mu nekk mawdu boo xam ne moom la ñu tuddee ahamiyatul infaq fi sabilillah, te mooy jël sa alal di ko financé ci yoonu Yàlla, ban importance la am. Ki nga xam ne dafay jël alalam, moo xam muy matériel wala xaalis wala dooleem wala xelam wala xalaatam wala bu mu ci mën a doon, nga di ko def rek te Yàlla tax, di ko financé ci yoonu Yàlla, njëriñ li nga xam ne moom lay jëriñ société bi, waaye yow mi ko def itam moom la lay jëriñ, waaye moom lay jëriñ itam barab bi nga xam ne moom nga ko def, wala boog ca jëmm ja nga ko def, wala boog ca la nga ko jëmale. Kon incha Allah rabbi dañuy njëkkalante ak waxtu wi, ndax waxtu wi ñu waroon tàmbali mel na ni weesu nañ ko ngir xat-xat ci jamono. Ci noonu la ñuy profité ci xat-xat boobu nga xam ne bokk na ci li sabab ñu xaw a yéex a tàmbali.
Sunu wajur woowu di Baye Ousmane Dione te jiitu ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi leen koy masawu, di leen ko jaal, di ko jaal suñu bopp, di wax ne Yàlla suñu Borom jéggal te yërëm ko, Yàlla na dee nekk nooflaayam, waaye Yàlla na ko suñu Borom teeru te teral ko, moo julliti barsàq yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ñépp ëllëg. Suñu Borom mën na ko, Yàlla na ko def. Delluwaat di leen ndokkeel ci bisu feet bi nga xam ne ci lañ génn, di ñaan Yàlla mu fekk nañu ko at yu bare bare, kenn bañ a manqué, incha Allah. Mu mel ni kon dañuy njëkkalaan rek ak waxtu wi, ahamiyatul infaq, di importance bi nga xam ne moom la finance sa alal ci yoonu Yàlla am. Ñu fas yéene tënk waxtaan rek ci ay point. Xam naa sax xëy na li ñu waajal, xataayu jamono mën na bañ a tax ñu mën a développer lépp, waaye tam du ñàkk rek ñu tudd lenn ci ay poñ yoo xam ne moom la ñu fas yéene seq ak yéen ci waxtaan wi, ci liñ ci am ci waxtu, incha Allah. Fas yéene tënk rek ci waxtu bi, xamle lan mooy al infaq, maanaam finance sa alal, moo xam ak ci fànn boo ko mën a financé, jëmmi lan mooy infaq, incha Allah. Lugatan wa silaahan, mooy baat bi ci boppam lu muy tekki, signification, waaye itam taxawaayam ci lislaam wala boog ni ko lislaam déggee. Fas yéene itam toftal ci Borom bi subhanahu wa taala ni mu ci soññee ci Alquran, waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ni mu ci soññee ci wàllu sunna, muy xadis. Su loolu jàllee itam, ñu indiwaat leen beneen tomb boo xam ne wala poñ bi ci topp di wax ci xeeti finance sa alal ci yoonu Yàlla, ndax bari na ay xeet lool. Am na yoo xam ne dafa aju ci sa jëmm, am yoo xam ne xëy na ajuwul ci sa jëmm. Yooyu yëpp, incha Allah, bu ñu ko waxtu mayee, daañu ko fi fàcce. Su loolu jàllee, ñu door a indi nag ki nga xam ne dafay financer alalam ci yoonu Yàlla, li ko ci suñu Borom dig, naka lay mën a def ba am ko, ndax daf koy def rek teg ko ci bakkanam, wala daf koy def rek ngir Borom bi subhanahu wa taala tax. Waaye su ko defee ba noppi itam, lan la ci mën a, lan moo ko ci mën a fekk, maanaam lu mu ci mën a gañe ci yiw. Buñ noppee ci tomb boobu itam, jàll ci teggin yi nga xam ne nag moom la nit ki war a sàmm wonteel ba tax na li ko Borom bi subhanahu wa taala dig ci loolu mu mën ko jot wala boobu mu mën ko am. Su loolu jàllee nag, ñu tënkal leen rek résumé waxtaan bi ci importance li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Kon mel na ni ahamiyatul infaq fi sabilillah du sorente ak al infaq fi sabilillah, ndax ahamiya dafa nekk benn bànqaas ci al infaq fi sabilillah. Kon mën nañ ne al infaq fi sabilillah moom mooy garab gi, waaye ahamiyatul infaq fi sabilillah dafa bokk ci bànqaas garab gi. Waaye terewul loolu la ñu adressé woon li nga xam ne mooy mawduu bi. Mu mel ni bu loolu jàllee itam, ñu fas yéene indil ay lenn ci ay misaal yoo xam ne lenn ci saxaaba yi wala boog lenn ci nit ñu baax ñi, suñ Borom ràng na leen ay garaat yoo xam ne amewuñu ko ci lenn lul ci thème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Ñu bàyyi woon ko xel ba tax suñ Borom tagg leen ci Alquran, waaye itam yëkkati seeni daraja, ràng leen ay ngëneel yoo xam ne keneen ku dul ñoom wala ku dul ku jëf lu mel ni ñoom, ñoom ñoo lay gën fa Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, xam nga ne suñ Borom subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama lool. Fonk gi mu fonk doomu aadama ba teral ko, doomu aadama war ci di bàyyi xel saa su nekk, di delloo Borom bi njukkal, ndax daf ko sàkk ba dara dul dara. Waaye ba mu ko sàkkee itam ba dara dul dara, daf ko sàkk ci melo yi nga xam ne moo gën a rafet ci melo yi. Laqad xalaqna al insaan, waaye nag fi ahsani taqwim laa ko sàkk.
Ginnaaw bu loolu jàllee itam, ki nga xam ne moom lañu tudde al mu'min al muslim, moom itam mu defaraat ko yeneen tawfiix yu bokkul ak bind bi rek. Te loola mooy mu dox digganteem ak kuréel yi nga xam ne suñu borom nammul ci ñoom ëllëg ñu texe. Ba tax sax mu di leen méngale ak li ñuy wax animaux wala animal yi bokk, muy njaay àll yi. Inna sharra dawaabi inda Allahi summu bukmu allazina la yaqiluun, ila axiri al aya. Ginnaaw bi mu ko génnee ci kuréel boobu nga xam ne kuréel woo texe di la, boole ko ci jullit yi, waaye yemul ci boole ko ci jullit yi, boole ko ci ñi nga xam ne da leen di tudde al mu'minuun, ñi nga xam ne dañ ko gëm tey wommatu ci ay ndigalam seen kéemtalaay kattan. Waaye mu mel ni yemul ci loolu rek, mu tàggatal ko géej gi ak jéere ji, fu ko ci neex dem di bay ci suuf si di dundee, di war ci rabi àll yi wala boog ci mala yi, waaye itam di sañ a rend ci jur gi di jëfandikoo ci nu mu ko neexee te dara du ko ci fekk. Lu mooy sax yoon rek moo ko ci la cay am. Waxatuñu sax mu cay jëlee bàkkaar, waaye yoon la cay am, ndax lépp teraanga Yàlla la. Loolu la ñuy wax nag ne teraanga la joo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko teral doomu aadama. Waxal boppam itam ne bu ngeen doon limb teraanga yi ma defal, yi ma leen defal, du ngeen ko mën a limb. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Alal nag dafa bokk ci teraanga yi nga xam ne itam borom bi subhaanahu wa taala daf koo teral jaam bi. Mu bokk ci xéwal yi nga xam ne bokk na ci xéwal yi gën a màgg, muy alal wala boog wërsëg. Alal yaatu na, xaalis ca la bokk, matériel ca la bokk, xataa ba ci sa doole, sa xel, yooyu yëpp ci alal la bokk. Bu fekkee nag wërsëg bu ñuy tuddee xaalis la, loolu dafay mën a bijjiwaat leneen, ndax Yàlla bu la ko joxee, yëgal ne ndénkaane la lu mu la dénk, waaye itam ndénkaane loolu dafa am itam lu mu ciy xaar. Ndénkaane loolu nga xam ne dafa am lu mu ciy xaar, te xéewal boobu mboolem ko Yàlla sàkk, moo xam nit ak jinne, wala sax ba ci picc yi nga xam ne dañuy naaw, teewul ñu ngi ciy gis seen bopp saa su nekk ci bu ñu xëyee ak ci bu ñu gontee. Alal ji nag nekk loo xam ne ndénkaane borom bi subhaanahu wa taala la. Bi mu la ko dénkee itam, daf lay nattu di la xool ba xam ndax da nga koy sant moom borom bi subhaanahu wa taala ci di fàttali ko xéewal yi nga xam ne defal na la ko. Te loolu mooy ngay financé sa alal ci yoonu Yàlla, sa doole, sa xel, sa xalaat. Wala boog da ngay téye xéewal yi la Yàlla xéewaleel rek weddi ko, ndax sant ko mooy fësal xéewal yi, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaye itam xarab gi mooy téye li la Yàlla dénk ci wërsëg, moo xam wàll wërsëg bu mu mën a doon, nga bañ ko financé wala boog nga bañ ci jëriñe. Loolu dafay niroo ak weddi Yàlla. Léegi nag baatu al infaq bu ñu ko doon firim fàccee, dañu wax ne al infaq mooy li nga xam ne nit ki daf koy génne mu jóge ci loxoom wala mu jóge ci alalam jëm ci loo xam ne rafet na njort ci bu ko fa dugalee Yàlla mën na ko dimbali mu jariñ ko. Xataa sax ba ci fi nga xam ne bu ko fa dugalee sax du ko jariñ, du tee sax dañ ko tuddee infaq. Infaq ci tënk bu gàtt rek mooy baat bi bu dee masdar bi mu ngi jóge ci anfaqa. Kon nafaqa, anfaqa. Masalan nga ne anfaqa rajulu, maanaam waa ji kat financé na, maanaam yëkkati na dara mu jóge ci moom dem ak moo xam nu mu demee, maanaam tàggoo na ak loola. Loolu la ñuy tudde infaq, mooy financé. Nga yëkkati dara ci sa alal nga joxe ko. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk bu gàtt rek moom mooy li ñuy tuddee baatu al infaq. Li ñu koy méngaleel wala boog aaya bi firnde ne maanaam safaanu joxe mooy téye, mooy izan la amsaktum xashyatal infaq. Nga xam ne kon ku joxewul téye nga.
Léegi nag kon joxe gi ngay joxe mu dégagé wu dem, loolu la ñu tuddee infaq. Kon safaan ak infaq nag mooy téye gi nga téye sa alal mu bañ a dem, loolu mooy ab safaanam. Bu dee wastilaaxan, ni nga xam ne noonu lañ ko déggee, wala boog noonu la ko borom xam-xam déggee, muy génnee alal joo xam ne alal ju la lew la, waaye nga def ko ci loo xamante ni lu lew la, maanaam ci topp Yàlla, ci li nga xam ne lu dagan la, waaye nga jublu ca lan? Nga jublu ca am ngërëmul borom bi, wala boog nga jublu ca jege borom bi subhanahu wa taala. Loolu ci tënk bu gàtt rek mooy li ñuy tuddee infaq ci ni ko lislaam déggee, mooy génne sa alal joo xam ne alal ju lew la, waaye nga financé ko ci yoonu Yàlla, muy nga financé ko ci lu lew lu dagan, loo xam ne borom bi gërëm na ko, ngir nga sàkkoo jege sa borom, waaye itam ngir nga làq ca njëriñ ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Boo demee ci Alquran, suñu borom tudd na ci ay ayat yoo xam ne yenn mu ngi ciy tàgg ñi nga xam ne dañuy financer seen alal ci yoonu Yàlla, waaye itam di ca leeral itam ki nga xam ne dafay financer alalam ci yoonu Yàlla, njariñ li nga xam ne moom la ko mën a jural, joxe ci ay misaal yu bare bari. Bokk na ci aaya bi nga xam ne siiw na lool ci bu ñuy waxtaanee lu jëm ci yoonu Yàlla, moo xam ci finance sa alal wala ci jihaad wala lu xeetu ak yooyu, da ngay dégg ñu jàng aay boobu, wala boobu néew na nga dégg kuy waxtaan ci thème bu toll nii wala bu mel ni bile te aaya boobu tijjewu ko. Muy baada audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani rahim, mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Aaya boobu borom bi subhanahu wa taala mu ngi misaal ñi nga xam ne dañuy financer seen alal ci yoonu Yàlla. Mu ne ki nga xam ne dafay jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, moo xam ci jumaa la koy def, moo xam ci jàkka la koy def, moo xam ci daara la koy def, moo xam ci fi ñu tuddee baytu maal la koy def, ngir mu mën faa jóge dem ci dispensaire yi wala hôpital yi wala kër gi nga xam ne fa la ñuy yaree xale yi. Loolu tudd li nga xam ne mooy ci yoonu Yàlla. Nee na ki nga xam ne dafay def loolu dafay mel ni ki nga xam ne dafa jël, dafa asamaan dafa sébbi, wala boog sax sébbiwul, waaye jël nga sa dugub nga dem ca sa tool nga ji ko ci waxtu wi nga xam ne ca lañ taamoo ji wala ca lañ war a ji. Xataa bu dee gerte itam nga bàyyi ba mu sébbi nga doo ko def, waaye bu fekkee dugub kon dañuy faru, maanaam nga dem faru nga wax. Nee na pepp dugub bu nekk juróom-ñaari gub, gub bu nekk génne 100 pepp. Te nee na sax moom dina fay lu ëpp loolu, maanaam dina ful yoolu kii def alalam ci yoonu Yàlla lu gën a bari loolu. Loolu misaal rek la ci joxe, maanaam nga ci benn pepp dugub mu mag, mu jébbi doon ak tanji, tanji googu génne juróom-ñaari gub, maanaam juróom-ñaari bant, gub bu nekk am lu tolloog ci 100 peppi dugub. Loolu yaakaar naa kon 700 la. Bu ci yemoon rek neex, waaye nee na sax dinaa ful ci aw yiw kii financé ci alalam ci yoonu Yàlla lu ëpp sax loolu. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim, ndax suñu borom ko yaatu la. Kon lu mel ni aaya boobu buñ ci yemoon rek dafay doy sëkk ci maanaam ñu tënk ci thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey. Mu nekk aaya boo xam ne li mu làmboo beneen lool, xëy na jotaay bi du ko laaj ndax waxtu wi daf ñu xoj. Waaye ba tey borom subhanahu wa taala mu ngi tëkku itam ñi nga xam ne daf leen a dénk alal, ndax bul fàtte ne wax nañ la ne alal ji bi la ko borom bi dénkee daf lay seetlu ba xam ndax da nga ko sant di ko def ci lu ko neex, wala boog di nga ko xarab di ko def ci lu ko naqari, wala sax nga téye ko.
Kon bu waxee fële soññe ci wane ne kii jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla kat, dinaa ko fay yiw bu toll nii, wala sax mën na ma ful lu ko ëpp. Dafa wëlbatiku nag tëkku ki nga xam ne daf koo dénk alal, mu téye alal ji du ko financé ci yoonu Yàlla, wala boog mu di ko def ci loo xamante ni lu naqari Borom bi subhanahu wa taala, wal iyaasu billah. Mu ne walladina yaknizuuna al-fidda, yaknizuuna al-dahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Mu ne ñi nga xam ne dama leen a dénk alal, moo xam muy wurus wala or wala xaalis wala matériel bu mu mën a doon, nee na nga nay ci lool ba fas yéene woo ci jëriñ benn mbindeef, fas yéene woo ci def lenn loo xam ne ëllëg mën na laa jural aljanna. Lu mooy rek da nga koo téye rek def bopp sa bopp di def lu la neex. Mu ne yonent bi ñooñu day xupp leen, bégal leen ci ne ñoom ëllëg kat la leen di xaar ëllëg mooy mbugal mu metti, waaye mbugal mu tar moo leen di xaar ëllëg. Mbugal ma mu misaal ñu mbugal ma nuy mel: yawma yuhma alayhim, yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hada ma kanaztum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuuna. Mu ne bés ba nga xam ne mooy bés penc bi, alal jooju ñu téye woon, nanguwuñu koo financé ci sama yoon, nanguwuñu koo def ci loo xam ne lu ma neex la, nee na ëllëg lépp dama koy xelli mu nekk comme espèce bu beteex, mu di ko sotti ci seen jëmm yi, seen bopp yi, seen xar kanam yi, ba jëmm yi yépp daj. Mën naa leen mos leen seen alal ji nga xam ne dama leen ko joxoon ngeen di ko financé ci yoon Yàlla, ngeen lànk bañ ko financé di ko denc. Loolu tey moom laa def beteex, wala ma def ko xeet bu mu mën a doon, tàngal ko ba mu tàng, ma di leen ko sotti, naa leen mos leen li nga xam ne moom ngeen dencoon ca àdduna, def jàpp ne lu leen di jariñ te fekk du leen jariñ, wal iyaasu billah. Mu ne aaya boobu bu ñu ci yemoon rek firim fàcce ko dafay doy sëkk, ndax kenn ku ne xam na ne àdduna kenn saxu fi, kenn ku ne xam ne itam am am itam saxul, ndax amul kenn koo xam ne bi muy gane jamono li mu am akas néew daf ko indiwaale, wala itam bi muy delluwaat di wuyu ji Borom bi subhanahu wa taala, li mu jot na am akas néew ci àdduna daf ko yóbbaale, musul am. Alal ji lu mu bari bari, 7 mètre percal wala boog 9 ci ñenn ñi moo la cay topp ak parfum yi ñu lay tuur. Bu ko weesoo amul leneen lu la ca mën a jariñ lu mooy la nga xam ne da nga ko financé woon ci yoonu Yàlla. Moo xam réew maaw di woote ngir jumaa, góor 1000 ku julli war 1000, jigéen 200. Nga dajale sa junni ren ba déwén ne lii de du ma ko def fenn lul ci liggéey jumaay Tuubaa réew maaw ji. Bu dee jigéen itam nga dajale sa 200 wala sax boo mënee am 1000 comme góor ñi, nga dajale ko ne lii day fas yéene ma ko def fenn lu dul ci liggéey Yàlla bi, waaye ci jumaay réew maaw ji. Noonu baax na sang bi, mën ngaa wàññi ko bi, noonu baax na. Su ko defee ngir lan tëkku boobu Borom bi subhanahu wa taala di tëkku, su ëllëgee nga mën cee mucc. Te mooy ñi nga xam ne daf leen dénk alal, ñu lànk ne duñu ko financé ci yoonu Yàlla. Waaye tam Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax itam ba tey ci Alquran di wax ne mbaax bi nga xam ne mooy jëriñ nit fii ak fa nu jëm, mbaax bi nga xam ne nit ki su faatoo bëggul ñu nettalil ko lenn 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 lu mooy ak a baaxoon, ak a nag woon a jaamu Yàlla, ak a jullite woon, loolu rek ngay bëgg a dégg, waaye leneen lu dul lool bëggoo ko dégg mukk ci bés bi nga xam ne ci ngay wuyu Borom bi subhanahu wa taala. Même bu dul bés boobu sax, donte dañ lay jey sax, yow la ngay bëgg a dégg saa su nekk ci waxtu mi ngay dund sax mooy diw de dafa baax di la tàgg, wala boog ñenn ñi loolu la ñuy gën a bëgg. Ndax lu tax xam nga ne mbaax mooy njëriñ nit ki fii ak fu nu jëm. Suñu Borom nag nee na mbaax boobu li muy yomb yomb du ngeen ko mën a am mukk lu dul alal ji ma leen dénk, da ngeen koy dem, da ngeen ma ciy delluwaat njukkal di ko financé ci yoonu, ci sama yoon, mooy li nga xam ne gërëm naa ko.
Mënu leen a am mbaax mukk lu ne da ngeen di financé ci seen alal. Waaye itam financé da ngeen di financé itam, waxuma ngeen seet la ci gën a yées di ko financé, déedéet. Xoolal la nga xam ne bu doon dañ lay jox yow, tàllal la ne la tànnal ci lii, yow la gën a baax loola ngay taamu te loolu ngay taamu. Soo dee joxe sa alal ci yoonu Yàlla, dañuy bëgg itam nga def ko comme noonu. Su fekkee damay jox sëñ Moussa mi mbubb, bu ma dem xool mbubb ma nga xam ne sol naa ko ba nangootuma ko sol, ba mënatuma ko sol, mu furi lool, ma cuub ko ay yoon yoon, ñépp xamee ma ko, sëñ Moussa mi ñëw ma jox ko ko. Kon naa seet boog la nga xam ne doonte sol naa ko, sol ma bariwul, wala boog yàquwul sax, wala boog ràppul, waaye seet la gën a yées ci sa alal di ko joxe, loola moom taxul nga am mbaax. Kon mbaax boobu, Borom subhanahu wa taala nee na: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nee na mbaax moom du ngeen ko mën a am mukk lu dul da ngeen di financer seen alal ji ma leen dénk ci li ngeen gën a bëgg, di ko financer ci sama yoon. Te it yëg leen nag, dara ump mu ci li ngeen di def. Lépp lu ngeen financé ci yoonu Yàlla, moo xam alal la. Foofu itam ñu profitoo xam le ne wax naa ko ci njëlbéen, alal nekkul ni xaalis kese mooy alal. Loolu itam lu war a bàyyi xel la. Masalan, jumaa jii dañ koy woote ne góor 1000, ku julli war 1000, wala boo góor 1000 ci tënk, jigéen 200. Soo amul 1000 wala amoo 200, bul wax ne aw ma 1000, aw ma 200 rek toog ferenkulaayu. Déedéet, am na lu la Yàlla dénk loo xam ne bés dana ñëw ñu soxla ko ci jumaa ji. Soo dee góor, bés bu ñu tàmbalee liggéey bi, am nga sa xalaat bu rafet. Bu fekkee da ngaa màggee ba amatoo, deseetoo kàttan, am nga sa xalaat bu rafet boo xam ne soo demee mën nga ko conseil yi nga xam ne ñooy liggéey, moo xam maçon yi la, moo xam melee bari, moo xam xale yi nga xam ne dañuy ñëw sax di jàppale maçon yi ci liggéey bi. Am nga xalaat bu rafet, mën ngaa dajale bu dee ay fer wala ay fil fer wala yu xeetoog yooyu, mën ngaa jottali siwo, mën ngaa toog di soññ xale yi, wala jotaay bi ngay toog rek dafay am lu mu def ci xale yi. Ndax tey bu fekkee sama kilifa dafa toog may liggéey, du bokk, maanaam cër bi may jox liggéey bi, wàccuwaay bi ma koy jox, gëdd gi ma koy jox du bokk bu fi sama kilifa nekkul. Mu ngi mel ni sa doom ji nga yebal ci tool yi, boo moytuwut na muy liggéey ci tool yi, boo fa nekkul du bokk ak boo fa nekkee. Kon teew ba ngay teew ci jumaa ji wala ci liggéeyub Yàlla ba, dafa am muy def ci xale bi, waaye dafa am muy def itam ci ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey ba. Boo mënee nag yëkkati dara joxe, bu gën a tee neex. Loolu moom ki nga xam ne maanaam deseetul kàttan, xalaatam rek la amee, kooka moom mën naa yem foofa, lu mu ci mën a dolli nag baax na. Waaye yow mi nga xam ne amoo 1000, amoo 200, te Yàlla dénk la kàttan, bu ñu wootee liggéey bi, attan nga siwo béton bu ñuy aj di kuule ci kaw. Bul wax ne yoruma xaalis, yoruma 1000, mën ngaa dem di yëkkati ay siwo di joxe, di tibb suuf di joxe, di tànk ndox di joxe. Yow mi jigéen itam, bul wax ne ah, góor 1000 la ñu wax, jigéen 200, man de yoruma 200, kon xam naa ne daal boo moytuwul du ma bokk ca yoon boobu. Ah kay, ndax liggéey ba ñuy liggéey ci jumaa ja, ndox a koy def. Ciment ak béton moom ndox a koy boole mu mën a jàpp. Su boobaa bul xaar sax ñu naan di wax ci rajo bi naan jigéen ñi dimbali leen ñu ci ndox. Yëg nga ne woote nañu liggéey jumaa bi, suba la ñuy tàmbali. Bul xaar Sidina wala Serigne Saliou di yéene ci rajo bi naan liggéey jumaa ji kat suba la, soxna yi la ngeen ñu dimbali ci ndox. Déedéet, toq na ci sa nopp, liggéey jumaa ji tàmbali na, suba la ñuy tàmbali liggéey bi. Bu la ci kenn jëkk, saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum. Takkal sa sare soo ko mënee, teg ci say budon, yóbbu ci jumaa ji. Soo amul sare wutal paan, del yenu di yóbbu. Soo amul paan wutal siwo. Soo amul kattan, sa doom a ngi fi wala sa sët a ngi fi wala sa goro ngi fi.
Moom ma jëf, yow ma ko digal mu jëf itam di nga am yoon, ndax innamal a'maalu binniyaat te niyyatul mu'mini ablagu min amali. Kon yaakaar naa foofu aw lay du fi am. Kon alal tekkiwul ne mooy xaalis bi la Yàlla dénk. Ñu ne góor 1000, jigéen ñaata nga ne ah man de wax dëgg am naa yéene ji waaye aw ma xaalis, te fekk Yàlla dénk na la beneen xeetu alal boo xam ne bu ñu tàmbali liggéey bi daañu ko ci soxla, te mooy sa kàttan, sa xel, sa xalaat. Nit ki lépp lu mu financé ci yoon Yàlla boppam la ñeel. Nit ki nga xam ne suñu borom du jël bàkkaaru kenn di ko jox kenn lu dul ci sabab, ndax wolof dafay wax ne daqaar du uum ku ko maccul. Waaye itam indiwaat beneen misaal ne yekkub jàmbur ku ci sa biir yëngu maanaam ak waan rekk la yekkub jàmbur. Loolu li ma bëgg misaal rek mooy yow mi jëf li nga jëf lu mu néew néew wala boog lu mu xeebu xeebu ci saahir, bis bu la ko borom bi fay di nga rus. Na ngay ruse mooy bu fekkee lu baax la, lii kat bu ma xamul ne nii lay demee, wallaahi dootuma am benn temps, lépp sama temps bi yépp ci liggéey bi Yàlla rek laa koy def, ci liggéey bi Yàlla rek laa koy def. Ndax lan? Lépp loo jëf rek borom bi teg na ci bët. Wa maa tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Lépp loo jëf, lu waay jëf boppam ci tënk bu gàtt, lépp lu waay jëf rek boppam la ko jëfal. Wa maa tunfiqu fi sabilillahi min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Lépp loo financé ci yoon Yàlla, bés dana ñëw suñu borom delloo la alal de fay la ko, te itam yemul du la xaare sax ba bés penc. Lépp loo financé ci yoonu Yàlla, suñu borom subhanahu wa taala daf la koy wutalal. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Lépp lu ngeen financé ci yoonu Yàlla rek, suñu borom dana leen remplacer loola. Léegi nag soo ñëwee ci sunna, loolu yëpp ay aayaat la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi doon soññee ci jullit bi na bàyyi xel li ko Yàlla dénk ci alal, mu di ko def ci fu neex Yàlla. Waaye noonu ko borom bi subhanahu wa taala soññee ci alquran, noonu la ko yonent saa sallam itam di fàttale itam ci xadis. Nga xam ne mboolem aaya bu ñu indi fii rek am na xadis boo xam ne mooy ñëw firndeel ko wala boog mu gën koo dëgëral. Bokk na ci xadis yi yonent saa sallam mu ngi wax ne laa xasada illa fi isnayni rajulun ataahu llahu maalan fa salatahu ala halakatihi fi lxaq wa rajulun ataahu llahu xikmatan fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Nee na kañaan moom ci ñaar yi rek amul ci leneen lu dul ci ñaar yi rek la war a am. Ñaar yooyu benn rek moom ci yitteel mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo dénk alal, waaye itam xiiru ko ci mu di ko def ci yoonu Yàlla. Nga xam ne alal ja moom alkane rek la koy jural, ci loo xam ne lu naqari Yàlla rek la koy financé. Kooku moom alalam mënees na ko ko añaane, ndax la mu yor war koo def ci yoonu Yàlla, defatu ko ca, di ko def ci ab safaan. Kooka moom bañ na yor alal ko gis sax moo ko gën, ndax ëllëg fa muy dugg mooy ci allazina yaknizuuna zahaba wal fidda, ña nga xam ne dañ doon denc la leen Yàlla jox, wala sax ñu di ko financé loo xam ne amalu leen benn intérêt, amalu leen benn njëriñ, du leen jëriñ fii, du leen jëriñ fan jëm. Kooku kon ñàkk alal ji sax moo koy mooy gën am ko, ndax musiba la koy jural, musiba bu mag. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ba tey yoon saa sallam waxaat na ci beneen xadis boo xam ne Abi Hurayrata moom moo ko nettali, mu wax ne ma min yawmin yusbihu al ibad fihi illa malakan yanzilan fa yaqula ahaduhuma allahuma aati munfiqan xalifan wa yaqul axar allahuma aati mumsikan talifan. Abi Hurayrata nee na yoon saa sallam dafa wax ne doomu aadama yi amul benn bis bu ñuy xëy lu dul ne am na ñaari malaayika yoo xam ne dañuy wàcc ci kaw suuf. Benn malaaka bi lan lay wax?
Ci li nga xam ne loo gërëm la, maa ngi ñaan Yàlla na nga ko wuutalal leneen lu ëpp li mu financé ci yoon woowu. Te xam nga malaaka lu ñaan borom subhaanahu wa taala dafay nangu, ndax ñoom suñu borom bind duñu am bàkkaar, ci leer la leen bind. Laa ya'suuna Allaha fi ma amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Li leen Yàlla di digal rek la ñuy def, waaye li mu leen di tere dañ koy bàyyi. Te ko dañuy wax ne ku amul bàkkaar lu mu ñaan borom bi daf koy nangu. Kon benn malaaka bi loolu lay ñaan: Yàlla maa ngi lay ñaan ki nga xam ne dañ koo dénk alal, mu sant la di ko di la ci delloo njukkal, di ci dimbali jaamu Yàlla yi, waaye di ko def ci néegu Yàlla yi, moo xam jàkk wala juma wala daara wala hôpital wala xeeti mbootaay yiy dimbalee te lislaam Yàlla rek tax. Yow Yàlla, kooku de lépp lu mu financé ci yoonu Yàlla woowu, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko remplacer lu ëpp loola. Te soo suñu borom noonu la koy nangoo. Waaye dégg nga beneen malaaka bi li muy ñaan, moom dafay wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan ki nga xam ne da nga koo dénk alal, ndax dénkaane rek la de, mu war la cee delloo njukkal, war la cee sant, financé waat ko ci lu la neex ak loo gërëm, defu ko lu mooy di ko financé ci ab safaan. Maa ngi lay ñaan kooko alalam yal na kasaara, alalam saa su nekk yal nay dellu ginnaaw, waaye alalam saa su nekk yal na nga ciy rocci barke, Yàlla bu alalam barkeel. Mbokk yi, loolu ku ko xam war koo bàyyi xel, ndax dalay àdduna jaru ko. Yor alal war ko financé ci yoonu Yàlla, war ci dimbali say bokk, war ci dimbali sa dëkk, war ci dimbali sa quartier. Ñàkk gaa def rek dafa yées, waaye boo ca boole ak nag di ko financé foo xam ne ëllëg daf lay jural ay duma, mu gën a te yées, mu gën a te yées. Kon ñaari malaaka yooyu bu ñu wàccee bés bu Yàlla sàkk nag la wax de, yéen sax salam nee na amul bés bu jaam yi di xëy te ñaari malaaka yooyu dañu ne cëpp ci suuf di wax loolu. Kon yow mi ko xamul woon te dégg ko tey, tàmbali suba, tàmbali suba de, xam nga ko woon, dégg nga ko tey. Am na ñaari malaaka yoo xam ne saa su ñu xëyee dañu naan cëpp ci suuf di ñaan ñaan boobu. Fexeel ba nag nga bokk ci malaaka mii ñaan naan Yàlla yow mi nga xam ne yaay dénke kii nga dénk sa alal ji mu di ko def ci lu la neex rek, waaye foo toll na nga yokk alalam, Yàlla na nga koy barkeelal, waaye Yàlla na nga koy remplacer lu ëpp li nga xam ne moom la financé ci sa yoon bi. Kon góorgóorlu ba bokk ci loolee, kon bul xeeb dara. Waaye ba tey ci hadis Yonent sa sallam dafa am benn waay bu ko mos a laaj ne ko ayul islaam xayr, ban lislaam dëgg-dëgg wala ba genn diine mooy li nga xam ne moo gën, wala lislaam daal ci gàttal. Li ma ko bëgg a wax mooy masalan ki nga xam ne moo gën ci nit ñi ci ni ñu ko mën a déggee. Mu tuddal ko yoo xam ne déglu bu baax, saa soo ko defee di nga bokk ci yi nga xam ne dañoo gën ci nit ñi. Bokk na ca daf ko wax ne ko tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arifta wa man lam taarif. Lu mu ko wax mooy fexeel ba ngay joxe ñam foo toll, li fekk yaa ngi koy mën di joxe ñam. Waaye nag day delluwaat ci li ma doon wax léegi ci joxe rek, bul seet la gën a yées nga di ko joxe. Wa yut'imuna taama, waaye nag ala xubbihi. Damay jaay mango, wala boog yaa aadama day jaay mango ci tubaatul, ma ñëw di jënd, mu jaay ma ba noppi ne dafa may mayee, waaye nag la may may kat nekk mooy la nga xam ne ba dàmba ga daanoo yooya moo ci gën a nappaajoo. Yaa aada jël ko ndax mënatu koo jaay, mu jël ko jox ma, ma ne ah yaa aada mi de moo fi gën ndeysaan. Fekk Yàlla xam ne bu jógee woon bu ma ko joxoon da koy sànni ndax mënu ko jëriñoo. Kon su boobaa bu yaa aadama defee loola, yëgal ne yaa aada kat Amu ca dara, ndax loola mu ma jox da ko doon sànni. Te amaana sax man mbuus gi ma ko takk moo tee ma sànni ko, waaye bu ma génnee bu gis ni mu ma faajo ginnaaw ndoor laa koy bàyyi. Buy ñibbi si di ko romb foofu. Ah waaw, kii mbuus gi ma joxoon maam laaya. Ah kay, xam na ne moom la, ndax la ma joxoon la ca nekk moo baaxul. Kon di joxe ñam day bokk ci yi nga xam ne ñoo tax a gën. Waaye tam ngay nuyu ci koo xam ak koo xamul. Kon gis nga ne joxe ñam ndeke kon ci alal yi la bokk. Li tax ñu indi xadis boobu ba léegi ñu ngi lay wan ne la joxe ci yoon Yàlla du xaalis kese, du xaalis kese. Togg saw ñam ba mu mel na mu war a mel, nga tibb, nga sàkk ci lu am solo, yoot imam Moussa Faye ndànk, wala imam Ndiaga, wala imam Malick, wala kenn ci ustaas yi. Xam naa nag dinañ ne moom xanaa buy misaal yi nekk ustaas yi la koy kii. Waaw, nga yoot sëñ Masamba, jox ko bool bu baax. Loolu ci yoonu Yàlla la bokk. Ndax am na ci xadis nga fexe ba benn jullit regg, maanaam nga def benn tibbam ñam ci jullit, mu jox ko ba mu lekk mu regg, moo gën nga tabax néegub Yàlla. Te loolu ci yoonu Yàlla la bokk de. Mu ne ko kon li gën ci lislaam wala li ci gën bokk mooy ki nga xam ne day yëkkati ñam di ko joxe, waaye yemul ci yëkkati ñam di ko joxe, muy nuyu ci ku mu xam ak ku mu xamul. Waaye ba tey ci xadis yonent saa sallam mu ngi wax ne doomu aadama bi, yabna aadama, innaka an tabdula al fadla xayrun laka wa in tumsikhu sharrun laka wala tulaamu ala kafaaf wabda bi man taulu wal yaddul ulya xayrun min al yaddi sufla. Mu ne yow doomu aadama bi, loo mën ci njekk, loo mën ci lu baax, loo mën ci ak rafetal ci mbokk gi, ci dëkkandoo yi, xatta sax ba ci jàmbur yi, mu ne bu ci xeeb dara, bu ci xaar dara, defal te Yàlla rek tax. Ndax def ga nga koy def yiw rek la lay jural, waaye nee na ñàkk gaa def nag musiba la ci yow. Def ga moom yiw la lay jural, waaye nag ñàkk gaa def nee na musiba la. Kon def gi mooy li nga xam ne moom la ñu doo tey fii ci kër Baye Saliou, Alaaji Baye Saliou Faye, muy tour de famille. Te léppul di ak njekk, bañ caa xeeb dara. Mu ne ko defal, yow doomu aadama, bul xeeb dara ci njekk. Lépp loo financé rek ci yoon Yàlla, wala lépp loo jëf ci yoon Yàlla, wala muy conseil, wala lu mën a doon rek, yëgal ne bu la ko borom fayee, wax naa la ko léegi, da ngay rus ngir boo xamu ne noonu lay demee, da ngay yokk loola. Mu ne kon téye gi ngay téye njekk gi, bañ ko def rek te Yàlla tax, nee na loolu musiba la ci yow. Nee na nag deesu la yedd nag ci bu fekkee amoo njekk, maanaam dañoo laaj 1000, amoo 1000, wax dëgg deesu la yedd ne par force da ngay joxe 1000 wala foo ko mën a lijjantee, déedéet. Waaye nag tuddal naa la léegi yoo xam ne mën nga koo def, amaana sax nga raw ki nga xam ne moo joxe 1000 wala moo joxe 200 ci jumaa ji. Te mooy kàttan gi, xel mi ak xalaat gi ak teewaay ba ca barab ba, yooyu yëpp bu ci xeeb dara. Mu ne su fekkee nag moom mënoo, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa wala yulaamu alaa kafaaf, dee su la yedd mukk ci li nga xam ne moom mënoo ko. Waaye su fekkee mën nga, mu ne defal. Wabda bi man ta'ul, mu ne booy def itam financé ci yoonu Yàlla, def ci jàkk wala jumaa wala daara wala ñu xeetoog yooyu, hôpital, baax na lool. Waaye nag mbay ci sa wewu tànk la wax. Santuñu kenn ne ko dépasse bi nga am na nag ci sax, bu fekkee jaral na la ko, ku xam li mu lay jural te mu jaral la ko moom, mën ngaa dajale sa dépasse yépp dem def ko ci jumaa ji wala ci jàkk ji wala ci leneen. Waaye nag taxul ñu forcé la ci jël sa dépasse wala li nga war a dundale sa njaboot wala li nga war a dunde nga dem yóbbu ko ca. Moo tax mu ne wabda bi man ta'ul, ñi nga xam ne yaa ngi war a dundal, tàmbale ci sa jëmmi bopp. Li nga war a defal sa bopp.
Waaye nag ci man moom alaa kulli xaalin ci deful des na ko yedd, ndax suñu borom moo ko yedd ci Alxuraan, tëkk ko boole ci ne li ma koy xaare ëllëg mooy mbugal mu méttee métti. Kon xëy na lay dina yomb ci benn côté, waaye dana xaw a jafe itam ci benn côté. Fi mu yombe mooy su fekkee dégg nga ñu tudd li mu nga ne ah kon kay man dépasse bi nga xam ne dama ko bëggoon a kii bu ma yeboo téye ko rek kii. Waaye itam du yomb ci